Waxoon naa ko, sama jaan wàcc na. Gis ngeen waa ji, barki salaatul fatiha, kii sonal na Sénégalais yi, lakkal na Sénégalais yi. Yow xeex nga Macky Sall ba jëlee ko fi, ñëw indil ñu Jomaay Fay. Bokk lii maanaam kii dafa égoïste, bëggul kenn, boppam kese. Gars yi, Sonko moo ni woon bu ma faloo ci Sénégal dinaa criminaliser góor jigéen, homosexuel. Élimaan yi bëgg ko, sëriñ yi topp ko, ñu jox ko sunum réew, mu ñëw di défendre homosexualité. Jàppaleen, war na leen de, war na leen, trompé na leen, parce que moom moo ni woon bis bu faloo dina def criminalité ci homosexuels yi. Tey moo taxaw di leen xeexal, di leen dooleel et di leen jàppale, di leen may pouvoir bu ñu mësul am. Non, lii défaite la. Mais Sonko, 2024 ba léegi ñu dénk la sunu Sénégal, te yaa ñu waxoon nañu bu ñu la joxee réew mi, zircon baa ngi fi, phosphate baa ngi fi, diamant baa ngi fi, ressources naturelles yaa ngi fi, ñu jël lépp jox la ko, dénk la ko, mais ngay bavarder di mbel mbel ba léegi. Lan ngay wax? Mais cottu nday lii, mais lan ngay wax? Non, bala may dee mu naan non, dañu war a jublu ci liggéey bi, dañu waaw, bu ko defee wax ji, wax ju bëri ji amul solo, ñu jublu ci liggéey bi. Te wax ju bëri ji yow yaa koy def, c'est toi qui bavarde. Sonko, yow yaay charlatan bi. Yow kan ngay tere wax nañu liggéey? Mais yow nañu liggéey, yow yaa war a joxe liggéey. Gars yi de ñu ngi taxaw def nii di xaar nga joxe ko. Yaa ni woon France dégage, bëggatuma la. Yaa ni woon France dégage. Tey yaa taxaw di jël exemple ci premier ministre français. Yow Ousmane Sonko, rusoo toog di def discours. Yow 2024 ngeen falu, 2025, 2026, ñetti atu Yàlla, yow nga taxaw ne woon France dégage, jël réew mi, jëlee armée Sénégal bu France, bu Sénégal, armée Sénégal bi, armée français ba nekkoon Sénégal laa bëgg wax, nga jëlee ko foofu, dégager ko ca France, ne tubaab yi duñu suñuy référence, tubaab yi du suñuy royukaay. Sonko, ñun xamuñu woon politique, yaa ñu ko xamal, yaa ñu xamal jiite sa bopp, dem saa tubaab yi. Tey yaa taxaw tey di jël exemple bu bon bii. Déglu leen gars yi, déglu leen.
Ci des mooy président moo yor décret, mooy nommé. Bis mu wooyee na ma bëggatuma nga nekk premier ministre, ma dellu toog. Mais je suis le premier ministre du Sénégal te dama koy xool leen premier ministre France wala feneen ak feneen. Est-ce que xam ngeen ni en France le président n'a pas l'initiative de la loi, c'est le premier ministre. C'est le premier ministre qui définit la politique de la nation en France.
Mais Sonko, yaa toog tey di jël exemple maanaam ci waa France quoi. Dañu war a xool ni waa France di doxalee. Te yaa ni woon boo ñëwee lépp lu jëm ci yow, déjà da nga ñëw taal Auchan yi, lépp luy matériel waa France nga yàq, wan France ginnaaw, dig ñu développement ak liggéey tey. Mais yow lan nga war a wax? Yow Sonko, loo fi waxul woon? Yow lan nga fi waxul woon? Dégg ngeen discours bi? Est-ce que dégg ngeen discours bi? Kii dafa yabaate. Barke Serigne Babacar Sy Malick, lu mu gën a yéex a jóge ci réew mi, Sénégal du mas a am jàmm. Barke Alxuraanu Karim, da ngeen di gën a dellu ginnaaw comme taat, da ngeen di gën a tardé. Nit dañ koy jëriñoo, nit luñ koy doyee njëriñ, nit njëriñ doomu aadama dañ koy jëriñoo. Mais Ousmane Sonko, Sénégalais yi mënuñu jëriñoo ci Sonko dara. Lan nga ñu waxoon? Bu ñu faloo dañuy defar réew mi ba nga xamante ni kenn dootul mën a jóge fii di dem Europe.
Kenn dootul dem. Ñi nekkoon Europe dañuy ñibbisi. Ñi nekkoon Europe dañoo gën a toog. Sama genre gi dañoo gën a toog. Yéen Sénégalais yi wéru leen. Barki salaatul fatiha, amu leen bopp yéen. Ak ma ñàkk sama ndey, bu ngeen bëggee Sénégal yi, bëggu leen seen bopp yéen. Man su ma neexoon toog fii naan leen réew maa ngi dox, parce que man maa ngi doxle, wax fa dëgg Yàlla. Mais wax ji Sonko di wax nii, ban njëriñ la am? Mais di wax ba ñu fal la kay, nga war a liggéey te bàyyi wax ji. Dañoo war a jublu ci liggéey bi. Mais kañ ngay jublu ci liggéey bi, Sonko? Kan moo lay liggéeyal? Sénégalais yépp nga dàq leen ñu toog croiser les bras. Kan moo war a liggéey liggéey bi? Mais Sonko, yow war nga wax dañu war a jublu ci liggéey bi. Ban liggéey la ñuy jublu yow? Mais est-ce que sénégalais yi ne waaye damay katta ndeyu sama bopp bi ci miir bi, ah, lu ma ca am katt ko ndeyam jël katt ndeyam sama bopp ci xoolal ci verre yii, bu daggee sax baax na. Non, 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 man sénégalais, pourquoi ñoom? Non, dafa non. Alhamdulilahi rabbi alamin. Lii laay fóon, lii laay fóon, drapeau bii laay fóon. Barki salaatul fatiha, bu ma demee ba nar a jaaxle, bu ma ko séentoo gis ko rek, sama xol day sedd ba teg ko di ko fóon. Drapeau espagnol bi, darajay Rasulullah moo ma sagal de, moo tax ma bee li mel ni ma mel nii. Yéen ñi nekk Sénégal, poussière u day baa ngi leen di sonal, pënd bi, pënd bi sonal leen, ñàkk liggéey sonal leen. Dama ni ñàkk liggéey, ñàkk joxe dépense bu mag, dépense matatul, seen jabar yaa ngi jaay seen data yi ci TikTok bi. Barke Seydina Mohamed, am jëkkër am fargaa gi mel ni tul ak male. Lu ko waral? Mais ñàkkal ñam bu doy, ñàkk a lekk, ñàkk a lekk. Gars yi ci jabaru jàmbur yi lañuy jàpp di dóor guddeeg bëccëg. Barke Seydina Mohamed, parce que dépense doyatul. Booy kii dafa ñëw indil Sénégal ndóol, dafa ñëw indil jigul Sénégal. Ñun jamonoy Macky Sall ñu ngi woon ci sunuy naataange. Barke Seydina Mohamed, l'an 2000 bi di ñëw, lu ngeen ci xam? Ku mu fekkul ngay liggéey, sama waay tàdda nga. Fatou Laobé ba mu naan réew mee neex, ah, réew mee neex. Sunu réewu Sénégal, réew mi moo neex. Boo demee ba bitim réew, réew mee neex. Boo demee ba France, ñibbi si ngay xalaat. Du jamono jii de. Billahi, ba mu koy woy booba njuufa moo fi nekkoon, Abdou Diouf di doxal lépp. Barke Seydina Mohamed. Abdoulaye Wade ñëw, macha Allah, am na lu mu fi def. Ndax xoolal, defar na autoroute à péage yi, defar na dëkk bi, defar tali yi, defar usines yi, nit ñi di liggéey, Sénégal di développé, ku nekk di am xaalis. Mais xool, Macky Sall la ñëw jaar ci tànki, xoola, jaar ci tànki. Gars yi ñu ngi signalé, tapoté leen, partagé leen live bi. 18 personnes ñoo partagé, 18 personnes. Te pourtant li ba leen di jooyal nii di leen ko xeexal du pour man et pour yéen la. Billahi, pour yéen la. Déjà live bi nii du ma ci sax yàgg. Barki salaatul fatiha, damay tëddi. Yéen bu mettee yéen a koy dund. Kii ba mu ñëwee ba léegi dara baaxul. Nit ñi gën nañu sonn, ñàkk yi, fakkiir yeeg miskin yi, xàmmeetuñu kiyee kii. Booy di ñu wax rek toujours mu wax ñu te lim ñuy wax, xoolal duñ ci lan la Ousmane Sonko liggéey. Mais lan la liggéey ci réew mi ba ku ko laal ngeen jóg saaga ndeyam, saaga baayam, taal kër ndeyam, taal oto jàmbur yi? Lan la fi liggéey? Lim fi wax moom bëri na, mais lan la liggéey? Du forage, du autoroute, yow du aéroport bu bees. Sonko defaroo dara. Qu'est-ce que mburu yu bees sax? Yow tali bi sax peinturoo ko. Mais Sonko vraiment, chaque jour nga bëgg a génn wax, mais wax ju bëri baaxul. Mais wax na ànd ak liggéey. Mais kañ ngay liggéey? Kañ ngay defar benn affaire toog inauguré ko? Comme man Sénégal dañu tàmmoon jamonoy Macky Sall, Ousmane Sonko da doon wax naan Macky Sall nga xamante ni chaque jour mu ngi inauguré, chaque jour. Mais yow inauguré, mais ngir Yàlla inauguré Sonko. Mais Sonko, yow am nga jom tey, yaa mën a taxaw di xas sa nawle bii nga xamante ne dalaa tuddee doom di Diomaye Faye, te nga teg ko ci boppu réew mi ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Nga joxoñ patriote yi ne leen wotel leen ko, ñu dem wotel ko ba noppi nga ñëw wëlbatiku ber sa daara.
Di ko yàq, di xeex ak yow sa njiitu réew. Sénégal, c'est grave, c'est tellement grave, le cas est tellement grave, parce que ñaari njiitu réew ñun rek ko am ci àddina. Soo demee France, benn président la ñu am. Nga ñëw Espagne, benn njiitu réew fi ne. Nga dem Italie, benn njiitu réew fa ne. Nga dem États-Unis, lu muy rëy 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 yépp, 52 états, benn njiitu réew moo fa ne. Te réew maa ngay dox, réew maa ngay dox 5 sur 5. Espagne bi benn nit moo ko jiite muy dox. Sénégal ñaari nit jiite ko. Yéen pollu mbalit ci angalu koñ sax defu leen ko. Barke Alxuraanu Karim, yéen a bon, yéen yéen a bon, yéen yéen a néeg, yéen a soxor, yéen yéenewu leen Sénégal. Yéen wala kaana ngeen ñu yéene quoi, ñu Sénégal dem ba wala kaana cottu ndeyu lii. Mais ñi bëgg Sonko yi ak ñi bëgg régime bi fi nekk nii, ñooñu kan moo leen gën a katakay ne, kan moo leen gën a wéradi? Mais ñii jaruñoo wayow ñii wax ci ñoom sax perte temps la. O cottu ndeyu lii waay, naan ay waa France, man nguur gi ñu ma jox, waaw, Sonko, Ousmane Diomaye, waxoon naa ko palais bi bu mu ci invité ay député. Mais député yi bu ñu leen, yow ku nekk fa nga dëkk fa ngay invité say nit. Ñun suñu yoon nekkul ci fi ngeen di daje, mais liggéey leen réew mi. Sénégal yi dañoo xiif, Sénégalais yi dañoo xiif, barki Alxuraanu Karim dañoo xiif. Man ñi may ñaan jamono jii mësuñu maa ñaan, barki salaatul fatiha. Ay xale yu diñ, xale yu am jom, nangoo liggéey, gëm seen bopp nag, ñooy taxaw di ñaan nii ay 3K. Xam ngeen luy 3K? Jamonoy Macky Sall ay 3K amul de. 3K lay ñaan, 2K lay ñaan, 6K laa bëgg. Dooma dimbali foofu ci 2K. Xam ngeen luy 2K? 2K de mooy 200. 3K mooy 3000. 4000K mooy 4000. Lekk rek tëna waa réew mi. Yéen mënu leen xolal dundal Sénégalais yi ba pare ngeen bëgg régler Sénégalais yi, bëgg leen yar, bëgg yaraate. Gis nga montre bi, xoolal bu batterie bi jeexee, xoolal bu batterie bi jeexee, barki salaatu ala nabi, dootuma jox heure, day fay. Pour mu jox ma heure, dama koy branché. Su ma ko branché, régler ko, mu may jox heure 5 sur 5. Nit bala nga koy régler, da nga koy reggal. Yéen nit ñi lekkuñu ba suur, naanuñu ba màndi, ngeen fàttal nit ñi, jàpp tëj, ràpp tëj, ràpp tëj, créer ay bruit kese, créer ay wax ay da ngeen a soof. Barki Seydunaa Muhammad, dama leen jéppi, jéppi naa leen trop, ma leen jéppi waay.
Ñooñu ñoo ëpp pouvoir foofu ko suñu premier ministre.
Saram ndayu li Waay.
Am na ay réformes yu war a ñëw, nee nañ dañuy changer lu bëree bëree bëri. Man réclamé mu benn pouvoir, man li ma yor.
Mais wax ji muy wax nii, lan la Sonko bëgg nii? Man mais gars yi nañ ko dégloondoo. Bu ngeen xamee li mu bëgg, yéen ngeen wax ma ko, wax leen ma lu lan la Sonko bëgg.
Mooy président moo yor décret, mooy nommé. Bis bu ma wooyee na ma bëggatuma nga nekk premier ministre, ma dellu toog. Mais je suis le premier ministre du Sénégal te dama koy xool leen premier ministre France wala feneen ak feneen.
Cottu ndeyam.
Est-ce que xam ngeen ni en France, le président n'a pas l'initiative de la loi, c'est le premier ministre. C'est le premier ministre qui définit la politique de la nation en France. Ñooñu ñoo ëpp pouvoir foofu ko suñu premier ministre yi. Am na ay réformes yu war a ñëw, nee nañ dañuy changer lu bëree bëree bëri. Man réclamé mu benn pouvoir, man li ma yor doy na ma sëkk. Te réforme buy amit, parce que léegi damay dégg président de la République ne je veux un premier ministre super fort. Réforme du président de la République moom moo naan je veux un premier ministre bu mel nii wala ne. Réforme yi, c'est pas pour le président, c'est pour le Sénégal. Réforme yi suñ koy def, duñ ko def parce que le président lii la bëgg ou le premier ministre lii la bëgg ou diw ou diw. Et aucun d'entre nous n'a le pouvoir seul de déclencher des réformes, parce que sooy def réforme, par exemple réforme constitutionnelle, su dee da ngay jaar par la voie parlementaire, Assemblée nationale lay dem.
Gars yi, partagé wu leen live bi de, partagé wu leen, parce que live bi mënta jugee ci 1400, ma taal rek mu dem 1400 bëgg a wàccaat, mënul nekk. Day yéeg waaye warta wàcc. Doomeraam yaa ngi may signalé. Yéen ñi ma bëgg man, partagé wu leen.
30 personnes ñoo partagé, 34 personnes. Est-ce que c'est normal? Avec ça ñu bëgg développer Sénégal? Avec ça ñu bëgg développer Sénégal? Ngay wax ci développement, saaga woo ndayu kenn, xasoo kenn. Bu ma tegoon di saaga et du ma leen sant ngeen partagé, te da ngeen koy partagé. May wax ci développement Sénégal ak li tax Sénégal demul ak ki ñu sonal di Sonko. Da ngeen a ragal wala lan la? Man dara tënkuma, damay wax. Waxkat laa, waxkat ku ko déglu la bëgg. Partagé leen live bi mu yéeg. Heure bi waroon na fekk ngeen def 200 partage, yéen a ngi ci 53, te li ma wax a tax. Mais 700 personnes, 800, li jaadu na ci. Est-ce que lii rafet na? Rafetul. Kon yow mi toog sa ruq ne da nga bëgg a Sonko, moo tax man dama xam sama bopp, xam naa sama bopp bu baax. Man sama bopp laa bëgg. Seen mbëggeel yéen xaaruma ko. Barki salaatul fatiha, xaaruma ko de, xaaruma ci dara. Man missionnaire laa. Li ma war ca àddina moom laay ñëw def dem. Li ma war rek laay ñëw nekk ci def ko dem. Manuma bunu kenn, kenn tënkuma, lekkuma dépense kenn. Lu ma liggéey moom laa ñàkk te moom laay dundee. Barke alxuraanu karim, topp ma ci ginnaaw ku Yàlla sàkk. Billahi wallahi wa tallahi, folklore yooyu nekkuma ci. Mais tapote leen ngeen partagé.
Kan moo yor majorité Assemblée nationale? C'est Pastef. Président mënul def réforme sans Pastef. Bu dee da nga dem référendum, kan moo yor référendum? C'est le peuple qui va voter. Kon réforme yi du man maa koy bëgg mu nekk, du président moo koy bëgg. Président day proposer, il propose ses réformes parce que dañ ko fal ak programme. Mu ne Sénégalais lii ak lii laa bëgg a def. Bu ñëwee day def na lu baax, woote na ay assises, dajale Sénégal yépp ñu waxtaan. Bi mu paree yemul ci loolu, dafa daj.
Cottu ndeyam. Mais détail yii pour lan la? Damay laaj yéen ñi bëgg Sonko, détail yi Sonko nekk nii, lii est-ce que doxal na réew? Nañ waxante dëgg ngir Yàlla. Sénégalais yi sonn nañu. Ousmane Sonko lakkal nga nit ñi, mais yow ñu jublu ci, dañu war a jublu ci liggéey ban yow ban Sénégal ngay waxee? Yow la ñëpp di xaar pour nga joxe liggéey bi, nga naan nañ jublu ci liggéey bi. Bu ko defee nag, waaw, ñu jublu ci liggéey bi. Cottu ndeyam. Ba Ousmane Sonko xaw ma day gént, xaw ma day nelaw buy wax, xaw ma dafa am lu koy may seen ci biiram, xaw ma ay appareil lañ ko monté, xaw ma. Mais Ousmane Sonko war na toog di wax naan waaw, bu ko defee nag ñu jublu ci liggéey bi. Ban liggéey la ñuy jublu? Ana liggéey bi? Sénégalais yépp ngi toog, ñii yore seen marto taxaw, ñii yore seen pelle taxaw, ñii xoolal. Dama ne la jaaykatu jën yi sax dañoo taxaw. Waaw, dañu taxaw quoi, parce que mool yi amuñu njaba lu ñu yóbbu ca géej ga pour mën a jàpp jën. Kenn amul courage. Baykat yi téye nañ seen loxo, sàmmkat yi téye nañu, dara fonctionné wul. Aéroport doxatul, port autonome de Dakar mu ngi taxaw. Transitaires yi daan am xaalis, millionnaires yi amatuñu dara, dañoo pauvre léegi. Barki salatul fatiha, ñi amoon oto dañ ko gaare, dañuy dox lay dugg super, ñi dugg ay taxi. Lii la ñu yéene woon, lii la Sonko yéene woon gars yi. Mais lu ci ne danga koy jox ki ko yelloo. Kii yelloowul am réew, yelloowul, mérité wul sax nekk assemblée. Kii mérité wul doon suñu premier ministre parce que xamul dara, dafa incompétent, ba pare bëri wax, ñàkk fayda, wax mbépp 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 kese. Yaa dàq wax sax influenceurs yi. Mais kuy wax ba falu kay, mais nga jéem a def dara sax, benn petit problème sax nga réglé ko. Mais chaque jour nii ba kañ? Chaque jour dajale nit ñi, nit ñi dajaloo ñëw toog mel ni ay mouton, mais mu sell mi, mu sell mi ñëw toog, nga taxaw def sa discours, sol sa mbaxane bu rafet, yow sa lex génn na, say ndombal baat taxaw na, Yàlla mu ngi lay dimbali Sonko. Waaye Sénégalais yi la faloon tey, lii nga leen di fayee, lii nga fayee sa waa réew, lii nga doon politique yow. Bu ma jëlee réew mi, bu ñu jëlee réew mi, bu ñu ñëwee 2024, bu ñu ñëwee 2024, Xam leen ni mënumaa doon président, waaye Diomaye Faye mii mat na njiitu réew, ndax li ne ci Jomaay maa ko def ci moom. Jomaay man, man maay Jomaay. Tey nag ngeen toog, kii naan je veux des ministres forts, kee naan je veux des pouvoirs. Yow yaa bëgg pouvoir, Sonko. Ministre yu Sénégal amul pouvoir. Boo demoon France, seen yow war nga tudd France, yaa ñàkk jom. Yow war nga tudd yow dëkku Sarkozy. Yow bala ngay wax boo demee France ministre ya nañ fa dundee. Yow sénégalais yi ñu jàpp Maroc gii, sénégalais yi ñu jàpp Maroc gii, waaw, mais dama non, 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 non. Bi sénégalais yi la ñu jàpp Maroc ba ñu jëlee coupe du monde ba léegi, sénégalais yi tëj nañ leen 2 at. Waxam ju rëy ji, waxam ju bëri ji yóbbu na ko Maroc. Xoolal marocain yi, bàyyi ko mu wax ba pare, discours ba discours bu rafet. Xoolal ci discours bu rafet la yem. Ñun ko xoolal yéen Sénégal, ñun du ñu sénégalais yi bay gëm say wax. Yow Sonko mënul sax génnee sénégalais yi ñu tëj Maroc, mënu ci dara. Billahi mënu ci dara. Y a un problème, réew mi dafa ne ci crise te Sonko moo ko dugal ci crise. Lii mooy dëgg. Képp ku bëgg Sonko dama naan yow doomaraam nga, xaj bu dee moo la gën. Barki salaatul fatiha, li may wax nii sama xol laa ko tibbee. Barki alxuraanu karim, képp ku bëgg Sonko yow sax xolu jullit nekkul ci yow. Yow koo xamante ni yow dafa ñëw di yàq réew mi quoi, di saboter liggéeyu waay. Demal ci barre de recherche bi nga tàppe kan moo dàq duul. Demal ci barre de recherche bi nga tàppe Sénégal kan moo fa dàq duul quoi. Ba xam Adamo mooy génn wala Soko No Stress mooy génn, turu kan mooy génn. Demal rek nga tàppe maanaam barre de recherche bi, ngeen ñëwaat fii. Dama bëgg ngeen dem génn leen live bi, ngeen dem ngeen tàppe ji ci barre de recherche bi kan moo dàq duul Sénégal. Jarul ngeen naan politicien bu dàq fen ak ministre bi dàq fen, déedéet. Bind leen Sénégal kan moo fa dàq duul. Dem leen dem non, dama ne xoola, génn leen live bi ngeen dem tàppe ko ba pare. Da ngeen di génn dem, ngeen génn dem tàppe ci barre de recherche bi, ngeen bind kan moo dàq duul ci histoire Sénégal, kan moo fa dàq duul. Su ngeen ñëwee ngeen commentéral ma ko fii ci suuf, ma koy gis. Dem leen ñëw, maa ngi leen di seetaan. Ma yéen lay xaar quoi, yéen lay xaar. Dafa mën a duula, mën a duula, mën a duula, mën a duula, mën a duul ba ku ànd ak moom da ngay mën a duul. Boo yow boo ko faralee sax da ngay mën a duul. Booy duul doo xalaat. Eh waa ji xoolal lu mu ñu duul teg ko rek, ñu koy weddi rek. Xoolal ay nitam ba ñuy ñëw, xoolal duul ñu ay duul yu gën a professionnel ba ñu xoolal. Mais non, ñoom xam nañ ni day waa ji day duul, ñoom ñu ànd ak moom di ko duulal, di ko jàppale ci ay duulam. Dem ngeen ba ñëw. Ma ne ndax dem ngeen ba ñëw? Dem ngeen dugg ci barre de recherche bi ba ñëw. Léegi wax leen ma, bi ngeen demee yéen ci barre de recherche bi, bi ngeen ko tàppee, kan ngeen fa fekk yéen? Bi ngeen bindee ki dàq duul Sénégal, def leen ko ci commentaire yi, dagg leen vidéo bi ngeen yóbbu ko. Bu ko defee bu ngeen ko dugalee ci page yi, ñu bind foofu ki dàq duul Sénégal. Man waxuma kenn de, tooñu ma kenn. Ki fa dàq duul yéen laa koy laaj, yéen sénégalais yéen a koy commentéral seen bopp. Bind leen ci suufu vidéo bii: Sénégal ba mu dalee doon Sénégal ba sunu joon Yàlla tey, kan moo ci dàq duul ci réew mi? Barki alxuraanu karim, mu ne li ma leer ba leer, Adamo turam du génn sax, te Adamo ci duulkat yi la bokk, Cheikh Ahmed ci duulkat yi la bokk, mais seen tur du génn, seen tur du génn. Say waxi daaw a géej ak say waxi ren dañoo méngoo, méngoo wuñu. Yaa waxoon bu ñu la falee réew mi day mel ni day am réew naataange nga koy def, mais réew maa ngi nii jëlal. Yow avant ñu lay fal, wax ju bëri jëg fi nekkoon moom nga fi nekkee ba tey. Du forage, du autoroute, yow daal wax rek. Saa boo ñu dajalee ba ñu ñëw wax, booy wax taxul biir fees. Sonko, wax taxul biir fees. Moo mën a solu de kay, moo jekk ci góor kay, ak a jekk ci costume. Man mii gënoo maa jekk ci costume, mais man du ma politicien. Man bu ma soloon costume, Sonko maa la gën a coofe. Barki salaatul fatiha, am naa fi ay costume, am naa fi ay costume. Bu ma soloon costume nii toog, barki alxuraanu karim, di laaj réew mi, am na ñu may votel man, donte du ma jël réew mi, waaye ñu bëri dinañ ma votel man.
Ñu bari dinañ ma votel bu ma ci boolee duul yi ak fen yi ak révélo Sénégalais yi ak di leen jiiñ ñi fi nekk ay sàcc lañ, ñoo sàcc seen xaalis, ñii ñoo leen toroxal. Bu ngeen demee di jaay ci marché bi, ñii ñoo tax ngeen torox, ñii ñoo sàcc zircon yi, ñii ñoo sàcc. Dama ne loolu ku ko politiquer ñëpp topp la. Ba pare sénégalais yi ay jullit lañ majeure partie bi. Nga ni leen bu ma jëlee réew mi rek dinaa fi jëlee homosexualité. Nga jël réew mi taxaw jël défense homosexualité. Bu leen kenn laal, bu kenn laal homosexualité yi. Man damaa rus. Yéen ñi ko faral nii, bu ngeen amul gàcce, man yéen amu leen, yéen amu leen rusukaay. Man damaa waaru. J'ai choqué.
Jële ay kàngam ne leen assises yi dama bëgg ngeen liggéeyal ma, defar ma ko ay texte. Président jox naa ko cër ba mu mat sëkk, moom mooy président de la République. Lu mu wax ma ne ko son excellence monsieur le président de la République. Waaye ni mu amee ay pouvoir ci constitution, noonu la amee ay pouvoir ci constitution man tam. Nit ñi dañoo foog ni premier ministre benn appendice la. Déedéet, constitution da ko jox pouvoir. Il est le chef de l'administration, il est le chef du gouvernement et il conduit la politique de la nation. Loolu kan moo ko ëpp cër?
Non.
Lenn moo ci des mooy président moo yor décret, mooy nommé. Bis bu ma wooyee ne ma bëggatuma nga nekk premier ministre, ma dellu toog. Mais je suis le premier ministre du Sénégal te dama koy xool leen premier ministre France wala feneen ak feneen. Est-ce que xam ngeen ni en France le président n'a pas l'initiative de la loi, c'est le premier ministre. C'est le premier ministre qui définit la politique de la nation en France.
Sonko yow xoolal.
Ñoo ëpp pouvoir foofu ko suñu premier ministre.
Sonko, lii ma sol lii costume la te bii à la mode africain la. Barke alxuraanu karim, 2019 xaw ma 2020 laa ko jëlee Sénégal. Lii ma sol nii, gis nga costume bi à la mode, lii mosoo ko sol yow Sonko, mosoo sol bu mel nii. Barki rasulilaay, costume la, barke alxuraanu karim. Am keppal ma xarbun ca gannaaw. Bu la neexee nga def ko nii mu génnee griffe, bu la neexee nga def nii à la mode americana, poche bi sàccu nëbbu. Mais xoolal lii, bay ma tuuti Sonko, Sonko xoolal lii, lii yomb na. Costume donc sol sa costume mel ni yaay Sarkozy te yow doo dara, doo tus, ab charlatan rek bu mën a pepesu pepesu rek ngay def. Xoolal nii da lay def bu ñëwee ñu naan moo coofe nag Sonko mu sell mi, waaye muy dox nag di wagasu nag, bu wanee ginnaaw nag wala xarbun ba, gis nga fanta ba, gis nga xar fii lii nouveau modèle costume yi ñoo koy am. Gis nga kii amul xarbun de, xarbun mooy yi am fii benn rek. Waaw, xam nga léegi Sonko jëlal, jëlal, ana nga, regardez-moi, gisoo ni ma costume jàppee taay. Man taay modèle laa, man taay modèle laa, lu ma sol daf may jàpp. Yow Sonko, xam nga lu ñu la bëggee yow? Rafetaay lañ la toppee. Xale yi jigéen yu dof yi rek la topp ak bandi salte yi, ñi nga xamante ni tekkiwuñ dara. Nit yu baax yi moom kenn topp la. Merci Salamata. Nit yu baax yi bëgg lu baax ci seen bopp, kenn bëggu la ci. Ñu ñaaw ñoo la bëgg, ay gars yu modde, yaa ngi dégg, ak ñi seen jëkkër yi ñaaw, ñooñu ñoo bëgg Sonko parce que dañoo fan Sonko. Te xoolal, àdduna du gudd ba ngeen sëy ak moom. Kii benn njëriñ la ñu waroon a amal muy nekk. Oh, téléphone baa ngay katt ndeyam nag. Téléphone ba laay la. Patriote yi bari ngeen doole de, patriote yi, barke Seyduna Muhammad. Yéen li ngeen yéene réew mi moom xam naa ne du jàmm. Sonko daal booy wax ci moom dañuy téye sa live bi di ko bloqué. Xoolal cottu ndeyam di craqué ndeyu affaire yi. Xoolal, wax ci góor jigéen ñi sax moo gën a yomb yow, ndax booy wax ci góor jigéen ñi ay benn benn dina la signaler, mais nga wax ci mu sell mi lëfal ndeyu lii. Man tey maa toog fii di leen wax lu baax ci moom, tey maa toog di leen waxal lu baax, parce que tamit nag ah bëgguma ngeen yàq sama compte bi, parce que dëgg bi ma leen wax ngeen bëggul dégg. Xoola, bu leen ko def waaye yéen tamit tapote leen, tapote leen nag, tapote leen, tapote leen nag, ngeen génn ci li ngeen nekk nag. Ma bàyyi Sonko, dinaa ci xalaat nag, parce que lii ma gis jëmul kër. Ah, ma ni man lii ma gis jëmul kër. Waaw, si jaal baay day bëri lool sax. Gis ngeen Sonko, Sénégalais am ngeen nattu, lii nattu Yàlla la, dërëjëy Rasulullaay.
Ku ñu ko waxoon ñun jamono bi fi Macky Sall nekkee ni bu Sonko génn ñëwee ci réew mi, nii la Sénégal di delloo ginnaaw comme taat. Yéen seetluwu leen benn affaire? Affaire yi politiciens yi da cee rax. Ba ci coowal góor jigéen yaa, politiciens yi dañ cee rax. Xam nga lu tax ñu rax ci? Seen incompétent moo tax ñuy wër di jàpp góor jigéen ñi, bëgg a def bruit ci Sénégal pour ngeen fàtte ne ñii bañ leen falee ba léegi liggéeyuñu. Loolu la ñu bëgg a nëbb. Seen incompétent. Góor jigéen lu mu jotee réew mu dox? Yéen waa Europe, xoolal fii, ay góor jigéen kese la, mais réew maa ngi dox. Góor jigéen ñi teewuñu dara, ñoo yor seen bun def ko bajo, tooñuñu kenn nag, seen bopp lañ ko def. Mais politique bu bon bi ngeen di def moo tax ngeen di jàppantoo ay góor jigéen. Yéen, ñun yéen dañu war a avancer, dañu war a avancer, mais ñu taxaw ci benn stade, buuxu leen, demu leen. Yéen daal xoolal, xoolal, tiim leen, wàccu leen dong laa am envie def ko. Wóor na Rasulilaay, yéen du ngeen ruus. Mollah Morgun génn na sax di saaga Sonko. Mollah bu demee bay saaga Sonko, man moom duma saaga Sonko. Lii laa koy waxal, ay dëgg yu tàng jër ngeen koy jaawale ay saaga, naan waaw day saaga Sonko. Kenn moo dégg ma saaga fi Sonko? Ngeen ni xeexoo seen biir. Premier ministre war a déggoo président bi, liggéeyal askan wi. Et dama ni barki salaatul fatiha, dara du am Sénégal, dara du fa am, dara dara, parce que a jamaatu rahma, mbooloo mooy doole, te mbooloo amul Sénégal. Xaajalikoo moo fa am, xaajalikoo. Ar rahma di yërmande Yàlla du fa wàcc. Barki Seyduna Muhammad du fa wàcc. Sénégal du ngeen gis yërmande Yàlla de. Yéen ñi toog ci réew mi war a liggéeyal réew mi, yéen a fi nekk di dàgg sante ak a gaaruwaale, di xëppante ay asib, ndax xëccoo siis bi, ku nekk naan maa ciy toog. Sonko la la sëriñu laayeen ba waxoon, danga koo fàtte de. Ab jal boo ñëwee fekk fi ab jal, ka toog ca jal ba danga koy jàppale mu jal-jal bi ba ëllëg bu fa jugee. Sonko, boo ñëwee toog ca jal ba, nga man fa fekk akub jal. Waaye jal bu ñu jal ci réew mi nga ñëw yàq ko, say kàddu yu ñaaw, sa làmmiñ bu rëy. Yow amoo diplomatie. Marocain yi rek tënañ la. Yow Maroc gi nga xamante ni, xoolal Maroc gii, Maroc kese kese ñu tëj fa doomu sénégalais, mënoo leen jëli, mënoo leen libéré. May wax nga nay wax waxi ay waxu Donald Trump lan lay def, bombar rey na jullit. Yéen amu leen pistolet bu baax, amu leen dara, ngeen ñu dugg ci coowal yow guerre ba am Israël ak Palestine ak Donald Trump. Yéen am ngeen lu leen doy. Ñun problème mu lekk la ñu am. Yow guerre ku koy def da ngay am arme. Yow Sénégal, yéen kenn respecté wu leen. Bu ñuy wax ci monde bi ay affaire de guerre, da ngeen war a noppi. Yéen da ngeen war a tëj seen gémmiñ. Taisez-vous, taisez-vous. Dara mënu leen ko. Benn réew joxu leen cër, benn réew nawloowu leen, ndax seen xiiroo ak seen ŋaayoo ak seen ñàkk jàmm. Gis nga, jàmm Yàlla du ko maye. Yàlla mayu fi kenn jàmm. Jàmm nitu koy bëgg, sàkku ko ci boppam, am ko. Waaye booy def musiba di yaakaar yi am jàmm, doo am jàmm de. Yàlla mayewul jàmm de. Barke Alxuraanu Karim, bala ngay xam ni Yàlla mayewul jàmm, demal di def musiba rek, ah, ba noppi toog naan Allah may ma jàmm. Du la may jàmm. Barki salaatul fatiha, Alxuraan laa ci giñ, Yàlla mayewul jàmm. Képp ku bëgg a jàmm da ngay def jàmm. Yéen mënu leen ñëw rey nit ñi, rey ay nit, jël réew mi, ngeen rey ay meurtrier, jogge ay néew, dugg pale, ngeen jël réew mi, taal ay Auchan, yàq liggéeyu sénégalais yi. Am na sénégalais leen daan yoo xamante ni ñoom faraluñ Macky Sall, faraluñ Sonko, faraluñ nekk seen yoon nekku ci politique. Ñu dem taal seen magasin, ñii ñu taal seen kër, ñii ñu taal seen oto. Loolu yépp ngeen def ko ci réew mi. Jigéen ñi ngeen toroxal leen, génnee seeni le motif. Góor ñi ngeen toroxal leen, génnee seeni le motif ngir bëgg a falu. Ilimaan yi ñu saaga seen ndey, kilifa diine yi ngeen saaga seen ndey, xas leen ba kenn ñemeetul wax ci réew mi. Fu mu toll nii, influenceurs yi nekk Europe rek ñeme wax.
Kilifa diine ku ci wax ñu yóbbu kaso. Yéen seetlu ngeen liy am Sénégal. Réew mi bu daan toll fii si jamonoy Abdou Diouf ak Senghor, dama ni maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick da daan génn di wax, di dal ci kaw assemblée bi. Na ko benn sëriñ def, na benn sëriñ génn wax li Sonko wax du yoon. Li ma ci jig wóor na Yàlla du ko jig. Sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick njoogu faama, yàlla nañu Yàlla yokk ay leeram. Da daan toog dëkk bi jaxasoo comme nii, mu am sañ-sañu génn def sortie, wax ak assemblée bi, dal ci gouvernement bi, dal ci gouverneur, dal ci ministre, dal ci ñëpp. Léegi kan moo doon lu sëñ Abdoul Aziz? Amul. Kan moo doon lu maam Abdou? Kan mooy génn? Kan mooy maam Abdoul Aziz Al Amin? Kenn du génn. Sëriñu Laayeen du génn, sëriñu Murid du génn. Kenn du ci génn. Ku ci génn yaa nga 100 mètres wala boy yi teg la fii 24 heures di saaga sa ndey. Rusuñu doomu soxna yi, rusatuñu kilifa diine yi. Seen politique bu bon bi, bu ngeen defoon résultat rek, man ma xaru, man baa ma tëj sama TikTok, damay am gàcce. Kon la ma waxoon ci jamonoy Macky Sall, Macky baax ci réew mi te Macky gën ci réew mi. Macky mii bu leen rëccee, ñii di ñëw, ñii jukkoy waay, ñii jukkoy dëmm la ñu yor, jukkoy dëmm. Ñii falooguñu di yàq sunuy, di yàq teer yi, di yàq kër jàmbur yi, di taal. Ñoo fi indi ay malacoton, ay cocktail malacoton. Sénégal xamu ko woon. Étudiant daan nag guerre waaye daawul dee. Ay benn étudiant ñoo daan dee jamonoy Abdou Diouf. Ay ñaari étudiant ñu leen di fàttaliku naan yéen ngi fàtte kaawu étudiant bi dee woon. Benn nit daan dee. Léegi nag xoolal ñaata nit ñoo dee bi Sonko faloo léegi. Avant ñoom ñuy falu, ñaata nit ñoo faatu wàcc liggéey? Pourtant ay dëgg laay jàkkaarloo ñoom di leen ko wax. Moo tax ñuy daaneel sama live bi nii. Barki Seydina Mohamed, parce que li may wax dañuy bañ mu tas àddina te xamuñu ni man su may live, et même bu fi 1000 personnes nekkee, journalistes yaa ngi ci suuf, dañ koy dagg dugalaat ko, dañ koy dagg lépp dugal ko. Yéen a bon, da ngeen a bon, ànd ak kii bon. Barki Seydina Mohamed, yàq ngeen réew mi yépp. C'est du n'importe quoi. Kenn xamul lii lan la. Ni réew mi nekkee woon démb sax moo gën. Yéen bi ngeen ñëwee dañ ngeen ñëw indil fitna. Barki salaatu ala nabi. Mais kañ ngeen di liggéey? Ah, kañ ngeen di liggéey? Wax bu jotee ngeen wax, bu wax jotul ngeen wax. Fu ngeen toll di mbele mbele, mais liggéey bi kañ ngeen ciy jublu? Comme Sonko ni nga koy waxee, waaw, bu ko defee nañu jublu ci liggéey bi. Te du jublu ci liggéey bi de. Buy communiquer danaan laan bu ko defee nag ñu jublu ci liggéey bi. Yow ngay jàpp ni Sonko fii ak ay fan yu néew liggéey day am. Liggéey du am, du am, du mës a am. Fi liggéey daan jóge, dañoo dagg relation yi. Entreprise yi ñu waroon a tijji, dañoo dagg relation yi. Ceeb bi sax jugeetul siin, ñépp ñoo jéppi. Léegi dañuy wër di ñaan, dem ay dem ci moodu moodu yi naan bu leen dem Europe ba noppi dem ba Italie. Histoire Sénégal, ministre masul dem Italie di yalwaan ci moodu yi. Li war a développer réew mi, yow nga ne am nga ko, am nga zircon, am nga phosphate, am nga lépp, nga dem ba Italie, moodu moodu yi nekk ca mbedd ma di daw di jaay lu ñuy tere, police yi di leen dàq, lañ ca jot a am dajale ko, nga ñëw ne ko furaas. Waa fay nga moodu moodu yi? Est-ce que fay nga leen? Ma ni Sonko, li la moodu yi lebal, est-ce que delloo nga ko? Barki salaatul fatiha, benn moodu jotagul dara. Réew mu ñuy cotiser. Réew mu ñuy dajale di cotiser quoi. En fait, ñëw leen ñu dajale, ñu cotiser pour développer le Sénégal. Man de lii laa fi dégg. Man dama rus. Réew mu ñuy dajaleel, réew mu ñuy fortaatu, bis bu Yàlla sàkk nga toog di wax: ñëw leen, bu ngeen ma falee dinaa defar réew mi, bu ngeen ma falee, bu ngeen ma liwee zircon bi, gars yi sàcc lañu, Macky Sall, Mame Mbaye Niang. Amul preuve de. Biñ ne ko indil preuve, masul teg preuve ci taabal ji. Moom daal làmmiñam bu rëy mooy preuve am. Bavarde rek, barke alxuraan, bavarde gauche et droite. Kii non, kii dafa bëri wax.
Waaw, essence bi, waaw, pétrole bi, Aliou Sall moo guux lekk na sunu pétrole, wanaasu na ko, géej gi Macky Sall jaay na xaaj bi, biiram bu rëy bi. Yow Macky la gën, Macky leen gën aller retour, du ngeen rus sax. Alors.
Soko, si loo nekk?
Maa ngi si jàmm. Xanaa ma ni xaaral ma wax ba sonn, ma ne xaaral ma jël la.
Waaw, nam naa la.
Mooy tuuti.
Dégguma la.
Boo ma déggul nga wàcca.
Fan yii yëpp laa dégguma la laa ci live bi.
Ah, man nag dama am sama vie personnelle nag, looloy problème bi. Jëluma TikTok rek, man bokkuma ci yooyu. Man bu ma toogoon une semaine kenn du ma wër. Ñëpp xam nañ ne Soko moom TikTok bi mën nay xar sax mu nekk ci boppam.
Ah, looloo tax kay dégguma la fan yii yëpp.
Yow mas ba nga ma xamee ba léegi, mas nga dégg ñu ne Soko naan maa leen di jox heure Sénégal nangam?
Non, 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 non.
Mas nga dégg loolu yow? Man live nekkul, maanaam fi may waxee mooy man live nekkul ci man obligatoire. Maanaam TikTok, réseaux sociaux, man dama ciy barkeelu rek, mais du sama vie. Yaakaaruma ci yore sama kër quoi.
Ah, looloo tax kay.
Voilà, ñi ci yaakaar dund nag ñoom par force, bu leen neexee, bu leen naqaree, même bu ñu amee lu leen naqaree sax dañuy maanaam ku ñu fay nag faw nga toog wax. Man kenn fayu ma. Su ma neexee léegi ma dagg live bi, kenn du ma woo naa maa lu tax nga dagg ko. Si man lay dépendre rek.
Sa fan yi nag, ay waay ji, ay waay, sa fan yi nag dañuy xëy di la topp rek. Damay
Waaw, da ngeen may bëgg di topp, waaw. Si si.
Looloo tax.
Ñëwal ci débat bi tuuti.
Ah, man de débat bi dama amul lu ma ci wax. Man moom wax dëgg Yàlla, man ànduma ak Sonko. Man moom nekkee jekk ñëpp xam nañ ko ci man, barki Yàlla, Macky Sall rek. Man moom wax dëgg Yàlla, kii damaa mënul ci moom lu bëri. Tey moom damaa mënul ci moom lu bëri, wax dëgg Yàlla, man damaa ànd ak moom.
En tout cas du waaja de.
Ànduma ak moom de man.
Xoolal.
Nekkee jekk ànduma ak moom.
Bu dee rafetaay moom rafet na, bu dee coofe coofe na, roofe na, mais li ko Sénégalais yi di doyee moom mënu ko de. Billahi mënu ko.
Doy na waar de.
Mënu ko de, li ko Sénégalais yi di doyee manu ci dara te du bàyyi. Non mais sonn nañu trop, mënoo bawoo. Waaye yow comme ñeme woo wax da ngay Ma ni du loolu laa lay laaj, mënoo cee wax dara.
Metti na, dëgër na.
Boo ci mënta wax, boo mënee wax nga wax, jaru ngay wàcc, mais boo mënta wax nga wàcc. Boo ñemewul wax, wax yombul de, ndax boo waxee fii yenn wax yi ñu jël si la.
Moo ma jaaxal.
Kon nag boo ñeme Waaw, ñu ngi siyaar.
Soxna naka mu? Hello ziar, yaa ngi ci jàmm?
Waaye maa ngi sant Yàlla bu wér bu baax.
Waaw, bégee waat, bégee waat, di nuyu soxna si. Ah, soxna si dafa mel ni article 80 lay sóoraale.
Moo ma jaaxal, damaa ragal.
Te article 80 jëru sóoraale, ndaxte xam nga Soko, bu fekkee ne mën na maa développé rek.
Développé.
Li ma xam ba xam ko mooy Sénégal dafa dugg ci benn guute boo xam ne comme ni ko suñ kilifa gi waxee, Ahmed Khalifa Niass waxe rek, benn jeeg la woon boo xam ne dafa am jëkkër bu ko doon jox dépasse añ, reer, ndékki, trois repas yëpp mu mat sëkk. Benn doxankat jaar fële na ko liñ lay jox dépasse 200 000 de, bu ma la takkee dinaa la jox dépasse 1 million. Loolu moo ñu dal suñu diggante ak Ousmane Sonko. Waaye tey jii ku gis Ousmane Sonko ni muy waxee, nga xam ne yaakaar tas na, déception am na. Fenkat nag mooy fen ba làmbu taatam ne lii ruutaatam. Waaye tey jii gis nañ ne Ousmane Sonko wax na ba waxal boppam ne ñoom dañoo war a bàyyi wax ji te liggéey. Nee na ñun ñu fàtte politique.
Waaw.
Ñun ñooy fàtte politique. Ba muy sëkkatal Macky Sall di ko diaboliser ak askan bi booba, loolu politique la wala ay fen la?
Non, yow, Diop.
Waaw.
Diop, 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 dafa mel ni ci départ bi maa ngi yow ñoo bokk lu ñu metti. Xam nga man loo metti dëgg. Ah non, mais moom li mu waxoon ni bu maanaam li dul solution bi ak li mu dëj Sénégalais yi, maanaam Diop, 2024 ba 2026 amul benn rond point bu fi Pastef def, amul benn maanaam benn xam nga la laa gis ñu def ko fi, jëmbat garab. Xoolal biir palais, jëmbat nañ fa benn garab quoi. Xaw ma garab gi garabu séeréer la, xaw ma garab bi garabu Casamance la, man daal xaw ma garab bi garabu pëftan la, waaye ma nga ca diggu palais ba. Man looloo ma metti.
Deewul Sax.
Lii rek lañ fi def ñoom, jëmbat garab. Benn garab lañ jëmbat ca palais ba. Diomaye Faye ñëw installé ñaari jabaram di jur ay doomam.
Deewul Sax.
Sonko dem ba Maroc, dem takk fa am màggetum naar. Ñun sonn nañ.
Son nañ trop.
Développé sën bi, développé.
Son nañ trop. Beneen bi ci topp mooy Ousmane Sonko mii di wax, ndaxte moom buy wax buy diaboliser nit ñi, Askan bi ak benn doomu aadama day jaar ci turam. Moom nag, moom Ousmane Sonko génnul en tant que premier ministre di wax, mais bi muy génn dafa génn en tant que président Pastef. Moo tax buñ koy tontu, dañ koy tontu en tant que président Pastef. Moo tax ñuy jaar ci sa tur, moo tax xam nañ li ñuy wax bu baax. Mais nit nag mënoo dëkk ji di fen ban jox la pouvoir nga dëkk bëgg a continuer di wax lu amul. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Gis nga réew mi, kenn mënul tee wax nit ki lim xalaat, waaye tamit yow ni nga waxee noonu lay répondre, noonu lañ lay répondre. Gis nañ ne am na affaire bu jóg, nit ñi ñu ngi koy wax di ko xeex, moom mu bëgg a indi beneen méthode. Taxaw nga ci hémicycle Assemblée nationale bi, am na loo wax. Man damaa jàppoon ne sax boo génnee loolu la nit ñi doon dal, loolu ngay rectifier. Ndekete yow da nga indi beneen débat pour tourner ñi nga xamante ne bi ñooy ci réseaux sociaux yi débat boobu. Waaye na ngeen xam ne affaire ngóor jigéen bii, ñu nag yéen ba suñ bakkan bi wadd, dana leer ñin ci jot a tudd muy kilifa yi ak am de ak ñi nga xamante ne bi ay kilifa aada lan. Di ngeen wéyal enquête bi bala ngeen bàyyi ñee ñu ñibbi rek.
Dañ koo bëgg a jaxase. Bëggatuñ cee
Waaw gars yi, loolu dañ cee war a taxaw de. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu dañ cee war a taxaw ba mu neex. Waaw, parce que Sénégal suñ Sénégal la, ñun ñoo ko moom. Bu defaroo ñun la, bu yàqoo ñun la. Defe yaa yi bëgg ñu koo yàqal. Kii mbaxanaam bi di mel ni njulli.
En tout cas daal Soko, li ma la mën a xamal mooy gis nga ñaar yooyu lañ bëgg a ménager, te loolu mënul nekk. Ñun comprendre naan fi ñuy kupp foofu la ñuy jéem a battre, ñun taxaw di leen xaar. Wallaay lancim, affaire ngóor jigéen bii ñu tudd borom ñaari tur yii.
Mais grand Mais grand, bu ñu waxaltee Yàlla rek, gis nga jullit day wax dëgg te Yàlla tax quoi.
moom lañ bëgg a détourner nit ñi.
Tu vois, gis nga góor jigéen yi, c'est bien beau ñu xeex leen, mais góor jigéen ñi dañoo yàqul dara ci développement Sénégal, bu ñu waxantee dëgg.
Dëgg la de.
Mais yow tukki nga, est-ce que dem nga France la fa am ci ay góor jigéen? Est-ce que dem nga États-Unis la fa am ci ay góor jigéen?
Yàqu ca dara.
Sa waaye nag bëgg naa waxtaan ak yow, waaye man bëgguma di wax ak ay xar di ma tontu. Wàccal, ay xar nga nekkal.
Dëgg la.
Wàccal, may wax ay xar di ma wax mbee mbee boobu ba léegi. Xaw ma éleveur nga, xaw ma noo doon. Ah, jaabi ñëwal, man dinaa wax ak ay xar. Xanaa kon ma toog di wax ak patriote yu dof yi. Ñëwal yow au suivant, jaabi jaba xaw ma ñëwuloo. Acca afiye ñëwal di wax ak ay xar ba gudul jeex. Afiya, taal sa micro. Aw ma patient de.
Soko.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi lay siyaara bu baax.
Alhamdulilah.
Barke Serigne Touba Mbacke, man nag maa neex. Ndax xam nga lan moo tax? Da ngay wax dëgg.
Wallaay.
Te koy teg si aqiiqa.
Moo tax ñu may sonal.
Ba non, mais xoolal, yow Yàlla nga àndal.
Billaahi.
Bul ragal, bul tiit. Bul ragal, bul tiit, bul tiit, bul ragal.
Tiituma dara.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, ku nekk si dëgg, ku nekk si dëgg, tey wax dëgg, tey def dëgg, àndal ak Yàlla nga xool cottu ndaayam nag. Jàmm rek ngay am.
Moom laa àndal de. Yàlla sunu borom.
Eh, déggoo maa ngi yow ay wax, déggoo li ma la wax, da ngay am jàmm fii ak fële.
Jërëjëf.
Barki Serigne Saliou Mbacke, man Afia, man xoolal, jàmm rek laay woote, man Afia.
Dëgg la.
Wër na Serigne Touba, gis nga ñii dañoo bëgg a yàqal suñu Sénégal te duñ ko war a nangu.
Mais du loolu kese. Ñii xoolal.
Waaw.
Xam nga lan moo tax man bëgguma leen ah. Maanaam yow ñii ah, boo ci amoon xarit rek yow di nga comprendre. Boo amoon xaritu patriote.
Non si dëggantaan.
Non, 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 dafa am fu may waxee. Maanaam ñii ba ñu ñëwee, man dañ ma yàqal samay ami d'enfance. Tu vois? Et je l'ai aimé. Samay nit yu baax yoo xamante ni dama leen bëggoon, ñu bëgg ma. Waaye dem nañ ba dëgg yi may wax Ousmane Sonko da leen naqari ba vraiment dañu téye seen bopp ci man. Ñaata sëy ñoo tas ndax Sonko? Ñaata relation ñoo yàqu ndax Sonko?
Barki Serigne Touba.
On se dise la vérité quoi. Kan ma doon taal Auchan jàmbur yi? Kan ma doon taal tali yi? Kan ma doon taal bus yi?
Moom la.
Mel ko ton yi.
Moom la Jëmm ji la.
Mais ki dafa soxor.
À cause de toi.
Mais ki dafa iñaan.
Non, dafa iñaan.
Jërëjëf.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, su ma ragalut Yàlla dëgg-dëgg ne dëmm la.
Afia. Eh, déggoo ma de. Gis nga kii.
Waaw.
Fi raw na mi gën a bon. Barki Alxuraanu Karim moo gën Ousmane Sonko.
Waaw.
Fi raw na la zina jaabu saxra bil waat.
Non, dëgg la. Non, yow da ngay wax dëgg.
Fi raw la ziraw taa.
Man loolu tax man dama lay suivre de.
Gis nga Yàlla la mu wax ci tabat yadda.
Barki dama laa suivre ba 1 heure du matin. Barki Serigne Saliou Mbacké. Billahi wallahi taala.
Gis nga tabat yadda, gis nga Abi Lahab, Abi Lahab. Ma Yàlla doon tëkku ca tabat yadda. Barki Alxuraanu Karim, li muy bon bon yépp moom Abi Lahab bi, Ousmane Sonko moo gën a yées Abi Lahabi.
Dëgg la. Day màtt di ëf.
Tabat perte na yadaa loxo Abi Lahabi wa taba ma ana moo gën a bon Abi Lahab.
Day màtt di ëf. Ba pare xoolal, da lay jiital ba pare jël jaasi di la fa xastal. Xoolal ni mu jiitalee sa waay ba pare, xoolal fi mu toll nii yéenewu ko si sées bi mu toog.
Dafa bon.
Iñaan la def ba pare, xool ko boo ko xoolee nii, xam nga lan la, doomu taal boo suul ay xal ci biir.
Yow comprendre nga Sonko, barki Yàlla yow de xaw ma la mais xam yow xam nga Sonko.
Man Waaw yow man kii je te connais, man kii dégg ma la wax, man Sénégal laa nekk.
Xam nga ko. Non.
Afia Couture, parce que maam Cheikh Ibrahima Fall bañu ma xoolal ba suba ñu ne ma kaay fii, mais kii baaxul.
Wallahi aka bon.
Ah baaxul, baaxul ah.
Mais xoolal bu mu ñëwee ba léegi dëkk bi Ah xoolal ñun suñu biir dëkkandoo yi sax dañuy xeex ndax moom, comprendre nga.
Serigne Touba Mbacke kii déggul ma la poson sax moo ko gën poson. Barki billahi dëgg la.
Ay maanaam man Man féewale gëm ñu féewale rek, man moom ak njëkk a naqari, moom a njëkk a naqari.
Waaw, surtout loolu nag dafa jaxase askan bi.
Féewale bi ñu féewale.
Xoolal jaxase ñu si biir. Non kii Kii Billahi wallahi taalaay.
Bëgganteetuñu. Non.
Non non non, Soko Soko Soko, Yàlla nga gudd fan waaye.
Amin amin yaa rabbi. Amin. Amin yaa
Non Soko yaa xam, yaa xam nit, yaa xam nit. Barki Serigne Touba day jaxase Non kii Non non kii baaxul.
Kii bu may wax ci moom. Dëgg la.
Barki Maam Cheikh Ibrahima Fall, mais nag Yàlla kaay ma wax la Yàlla ko ëpp doole.
Seetlu woo benn affaire yow. Seetlu woo benn affaire booy wax ci Sonko. Déglu ma. Lii ma lay wax nii doo ma ci weddi. Seetlu woo boo xamee boo demee ba découvrir bonaayu Sonko, gis nga boo ciy wax sa xol bi loo wax da nga koy xeeb, te booy wax ku la bu la nit daggee ah ku la nit daggee doo bëgg lu dul saaga ko ndey.
Barki Maam Cheikh Ibrahima Fall xol ngay waxee xol ngay waxee.
Xol ngay doo waxee xol, xëtër ngay waxee xëtër.
Non dëgg la kay. Dëgg la.
Kii dama ko bañ Xoolal dama ko bañ ci sama biir xol bi, barki arxuraan bëgguma ko.
Lu leer kañ lu leer. Non rawal.
Jikko bi laa bëggul.
Non dëgg la, parce que jikko ah surtout loolu nag. Merci beaucoup Jërëjëf waaye amal jàmm waaye yow.
Jikko bi laa bëggul. Gis nga doom day Man kii mooy kii moo raw jabar ju bon. Gis nga jabar ju bon bu la ko Yàlla mayoon sa jabar bi rafet nii, rafet jongama, taat yi rëy, weeni ngand. Mu xoolal mu man togg, man yekk, mën a defar kër ak ma ñàkk sama ndey bu ñàkkee jàmm booy xëy di ko wàcc doo ko tey yow.
Barki Maam Cheikh Ibrahima Fall. Dëgg la.
Déggoo li ma la wax?
Dëgg la.
Jabar ju bon ak bëñ buy mettee yam ak Ousmane Sonko benn lañu.
Barki Yàlla Sànni rek.
Buddi sànni.
Barki Serigne Touba Mbacke, billahi wallahi. Non kii booy wax si moom sax comme li nga wax léegi rek, sa xol bi day bon. Barki alxuraan ndax bonaayam.
Bay yow sa xol bay dag wadd da ngay noyé.
Billahi mais nag Yàllaa ko ëpp doole, dal xool fa wànnent mu jëg bëccëm.
Dem nga mar naan.
Barki Maam Cheikh Ibrahima Kii day jékki-jékki xoolal lakk, day jékki-jékki takk explosé mel ni xandal, xam nga xandal.
Yàlla na ko ak Sénégalais yi dal. Yàlla na ko ak réew mi dal. Amiin.
Non kii déglu ma rek, non kii da man daf ma barki man soko kaay ma wax la nag de, kaay ma wax la leen de.
Waaw.
Man dëgg rek laay ànd ak nit.
Dëgg la.
Man Yàllaa ma tiim, man kenn ginaar kenn nenu ma. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall bañ ma ba suba la, waaw kaay nii barki Alxuraan billaay wallaay taalaay.
Dëgg la.
Maa ngi fii Sénégal génn demuma fenn Mais xoolal waaw yow man Baye Fall, man sëñ Touba rek a ma ñor, man Serigne Touba ma yéem bokk, man moo ma yéem ndax jëfam.
Non rawal yow ku la dégg xam ne Baye Fall maa ngay dund. Baye Fall
Mais ñii nii xoolal wax ba pare di jaxase ay nit ak nit, xoolal sëriñ ñi fi doon indi non man kii xaw ma ay ci ndox mi la ko def ci ñenn ñi. Xaw ma ci fan la ko def ci ñenn ñi.
Kii loo bëgg a wax ci moom doo ko àggali. Yow seetlu woo da ngay wax ci lii ba mu yàgg sa xel dem ci leneen, sa xol bi gën a dagg.
Non kii kii du nit quoi. Nga sa xel bi dem ci leneen.
Moo doo bàyyi.
Soo ko waay soo ko Barki Serigne Touba Mbacke, yow faaw ma am sax sa numéro yow moom ah yow faaw ma am sa yow billaay wallaay taala rek maa neex.
Kii kii maa xam kii waay. Xoolal kii dama ko maîtriser.
Parce que man dama dama bëgg nit ku fidèle.
Non xoolal déggoo ma de, na ma àddina yëpp bañ. Xoolal du ma ko bëgg ba keroog may faatu.
Yow yow ka yow ku la bañ de ci dëgg la lay bañee dëgg.
Barki salaatul faati. Eh buñ ma jàppoon ne ma boo xoolal boo weddee Sonko ñu rey la, man leen rey leen ma, rey leen ma.
Dëgg wax dëgg. Wër na Serigne Touba Waaw bu mag foo la fii foo barki alxuraanu karim du nitu dara kii billahi kanamam gi di mel ni man kii su ma koy waay kii man du ma koy xool sax sama xol bi day bon.
Kii dafa foo. Mais est-ce que déglu nga discours tayam bi?
Déglu ma ko barki Serigne Touba Mbacke dama koo jéppi ba du ma koy sax di déglu.
Mu naan xoolal mu naan Mu naan àddina bi dafa jaxasoo de fu mu toll nii. Li xew ci àddina bi, crise bi, ñun jaaxle nañu.
Loolu la wax. Waaw.
Waaw, maa ngi dégg président bi naan je veux des ministres, day tontu moom xam nga du wan baat jéeg buy sëy la.
Waaw du wan baat bu doon jigéen buy sëy de barki Serigne Touba Mbacke du yàgg fenn.
Fase nañ ko. Wallahi
dañ koy tëj bule billahi du wan baat.
Mais Mais Macky Sall mu bon mi, Macky Sall mu bon mi, est-ce que lii la yore woon réew mi?
Weeyam sax moo ko gënoon, dëgg la. Weewu Macky Sall sax moo gën
Yow dallu Macky Sall bu dagg ba ñu sànni ko ca mbalit ma sax moo gën kii.
Waaw, wallaahi azim, billahi wallahi talaay.
Mayel laal yoon mu ñëw, laal yoon barkeelul.
Laal yoon, waaw, amal jàmm rek, barki Seera Fall.
Kii moom ñëpp a am ci moom lu leen naqari, ñëpp a am lu leen naqari, ñëpp. ku ko wax ak ku ko waxul.
Billahi wallahi taala yow dama lay jël Def après danañ ci gën a yaatal ak yeneen i fànn.
Xoolal ma lii rek, ñi ngi signalé rek ñoom cottu nday bi.
Waaw.
Gars yi, tapote leen, tapote leen ngeen partagé live bi ndax signalement bi bañ a validé wu. Su ngeen ko tapoté en masse rek du yàq dara ci débat bi. Laal yoon ñëwal. Laal yoon, da ngay taal sa micro bi. Ñu ngi nii di xonkal fii di ko def ay nutrition. Ñëwal laal yoon. Waaw, ma wàccee ko. Voilà, allez door ñëw toog di photo wu moom amul benn njëriñ. Ma lay wàccee. Boo ragalee wax jarul ngay dugg ci débat bi. Ku rag gars yi tapote leen ba pare ma jël leen. Da ngeen di tapote ma jël leen parce que gars yi ñooy contre débat bi. Foog ngeen tapote en masse, tapote leen maximum de tapotage. Ci bon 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 moom ci moom la fekk baax. Dafa jël bon, bokk bon, gàddu bon, taawu bon, ànd ak bon di wéy. Kii moo bon. Ay Sonko yaa bon te mën na tas yaakaar. Merci Coco, merci, merci Coco, sama amoore bi. Amadou ñëwal.
Waaye Soxo.
Oui.
Man comprendre ma loo teg nii si Ousmane Sonko.
Yeah, Soxo.
Comprendre go? Da nga comprendre yow?
Waaw.
Boo comprendre nga dëgg sa ndey ci suuf.
Sa tuunu ndey yow
Kattal sa ndey ci suuf. Yow comme réew mi ni mu mettee nii, yow comprendre ko. Yow comprendre Ousmane Sonko waxam ju bëri ji, comprendre ko. Kii moo waxoon bu jëlee réew mi, bu ñu fi ñëwee dëkk bi day am xaalis, am liggéey ba Sénégal dootul nam dara, te moo toroxal Sénégal. Yow comprendre loolu. Kon tojal sa cottu ndey. Soo ko comprendre nga katt sa data ndey, kattal sa ndey fële. Jarul ngay comprendre yow. Comme comprendre ba heure bii, xaral sa data ndey ci biti.
Yeah, Soxo.
Waaw, ñëwal.
Man kii nii moo fi indi quoi, Olita, Olita.
Olita moo la fi indi. Olita nekkutul fii yow ci man.
Non, looy wax ni gain Soxo.
Loolu yàgg na. Yow tamit xanaa da nga wér di.
Non.
Xanaa yow sa lépp dikkul.
Kaso laa nekkoon quoi.
Da nga dégg fii ma fi tudd fi Olita man.
Kaso laa nekkoon quoi, kaso.
Boo nekkee kaso nga dëgg sa ndey. Kattal sa ndey ci suuf.
Non, bul wax loolu gain Soxo.
Kattal sa ndey fële, kattal sa ndey ci suuf. Yow buñ la tëjee kaso, boo génnee doo laaj say mbokk fan la réew mi toll, ñoom ñu xamal la ko. Nga katt sa ndey génn di laajte ay Olita. Olita ba mu xewee kañ la? Doomu xaj mbedda ñëwal. Yow ki ngay laaj lañ dañ ma ko gëj a laaj sax Olita. Boo ma laajee te Olita ma toj sa cottu ndey léegi. Ça va bien yow série, ñëwal.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Yow sax, yow Ousmane Sonko lan la la def ba nga yow mooy Ousmane Sonko moo la tane parce que moom dana teg tànkam Sénégal te yow doo teg sa tànk Nga def sa na day muus.
Da nga ma war a laaj. Waaw, waxal, waxal, waxal.
Duur nga.
Da nga ñëw pour wax, waxal. Du ma dimbali sax parce que instant damaa sonn. Yoreel débat bi. Saaga ma ba tooy. Amul benn problème. Wax ma lu la saf.
Ousmane Sonko mooy
Waaw, acca.
Premier ministre.
Très bien.
Sax sa tànk du ko def. Da nga moom ñi yow bay rab nga def sa rase na day muus. Et
Bu leen fay micro, bàyyi leen ko mu wax, moo yore animation bi. Yow man Sénégal lu ma fay nam, dëkk boo xamante ne boo doxee ñaari pas dëgg day, boo dëggul dayu nit di nga dugg ci kër këppatalu ci poto sàmburu day. Yow dëkk bu kattandayam boo xamante ne boo tëddee di nelaw di sieste, paa yi di la déranger, ah ku ne giir gu nekk jaar nee. Dëkk bu kattandayam boobu nga xamante ne da ngay tëdd ba diggu bëccëg ab tukkuleur fëgg ñëw rëdd ndeyu miir yi ndax 20 dërëm, ndax 20 dërëm. Réew mu katt la fal ndeyam moomu nga xamante ni Non, yow, poussière bu bëri boobu, lan la fa nit di wut? Lan la fa nit di doyee? Sénégal gu kattandeyam googu nga xamante ne yow da ngay wut 10 dërëm, yow juróom tëla. 10 dërëm ngay bëgg yow, 10 dërëm juróom tëla yow. Lekku may ga moo fa am, ay spaghetti moo fa yomb. Boo demoon Seeka Caa, boo yorul 30 000 doo reer. Yaa ngi dégg li ma lay expliquer? Ñaata nit ñoo am oto gaare ko Sénégal, amatuñu essence bu ñu dugal ci seen oto. Yow kattal sanda yi nga naan man doo ñëwati Sénégal. Yow Sénégal, bu fekkee na mën naa Sénégal lu may wut sama àdduna, Yàlla bu ma ko Yàlla defalati fii ci Europe. Bu ma nammee Sénégal lu may wut sama man samay man am naa ay njaboot. Samay doom bu ñu ma laajee lii lii mooy lan ci olof, dama leen wax bu leen ko sax jéem a lijjanti. Olof a gën a kàtt ndeyam. Jàngaluma leen ko. Xoolal ay wax lu jëm ci Sénégal sax, man jàngaluma ko samay doom. Man barki salaatul fatiha, xaw ma ban sénégalais moo fier ci nekk sénégalais, waaye man Jóob ma Choco mii da dama cee bokkul, bokkuma ci, bokkuma ci. Yow dinaa nekk Europe gii di liggéey, di am ay weer wu dee 1 million et quelques CFA ci sunu réew. Man loolu dama ko mas a am Sénégal. Man 50 000 sax ma suñu ma ko fay weer wu dee. Yow ka tal sa ndey kaay Sénégal mooy Soko kaay nga torox si. Yow dëkk boo xamante ni da ngay gis paa bu toog am jabaram, yaayam yore ko. Yow dëkk boo xam ne xale bu góor da ngay dem ba am 35 ans, sa papa di la jëndal mburu ndékki. Yow ka tal sa ndey. Boo demee ba université, jaar école normale supérieure, boo génnee ak say lijaasa, xam nga lan ngay doon? Jaaykatu café Touba. Et damay dëgg sa ndey de. Yow Sénégal, man ku ma fay teree sax, ku naan man doo fi ñëw sax, damay kontaan ci yow. Yow ka tal sa ndey. Dëkk bu ñuy jaay ay café Touba ci mbedd mi, ah, te koo ci jàkkaar lool ne ko yow fan nga yem ci sa jàng, mun la am naa baccalauréat. Xanaa xamoo jigéen ñi nekk ci TikTok bi ñëpp a jàng? Barki alxuraanu karim, ku la ci gën a caga, gën la ci katt la fa ndeyam, mu ngi yor bac plus wala mu ngi yor baccalauréat am. Xale yi jigéen yi ngay gis nii, barki Seydina Muhammad, ñuy jaay ay rose à lèvres, ñoom ñëpp dañoo bëggoon doon ay bureaucrate. Yow kattal sa ndey. Sunu bàppa yi sonn si sunu jàng bi, ñu katta ndeyam, dajale lu ñu am yëpp jox ñu ko, fourniture ñu jënd, cahier ñu jënd, livre ñu jënd. Depuis Sidi ay Rama, ah, depuis Ansou, ah, nga katt sa ndey naan man doo ñëw Sénégal. Man lu may fay def réew mu kat gis nga, man sama néew sax bëgguma mu ñëw fa. Nga naan man bu ku ma jaga jagati yóbbu ma Sénégal, barki Seydina Muhammad, Yàlla boo ma rawee benn fan. Yow kattal sa ndey. Yow Sénégal bu neexoon yow di nga yéen Europe ngeen bëgg a ñëw. Yéen ñi nekk Sénégal yëpp naan dama bëgg réew mi, je suis fier d'être sénégalais. Barki salatul fatiha, bu ngeen amoon passeport européen du ngeen fa fanaan. Ñun mucc nañu. Dégguloo woykatu Tijaan bi lu mu wax? Mucc nañu zalika, mucc nañu, ah, mucc nañu zalika alaa bi waa mucc nañu, ah, mucc nañu waa Europe, mucc nañu zalika, mucc nañu. Yow bu ñu toogee yow ba yow da ngay yow Sénégal da ngay ñëw guddee liggéey wàcc rek, xoolal ñëw tëdd di nelaw. Yow 2 heures temps ngay nelaw, xoolal jàkk seen jàkk waa koñ bi di la déranger, la sonal la, fatta la, nga foog ne yaa ca nekk, paay nekk fa guddeeg bëccëg di la tànqal. Te xoolal, taxul Yàlla wàcce fa xéewal, taxul dara am fa, dara amul ca réew ma. Ku la dàq julli gën laa torox, ku la gën a mokkal alxuraan gën laa mën a wër di yalwaan. Yéen dëkk bu teppi la fa ndeyam boobu lu mu fay wuti? Yéen man maa ngi Europe, Barcelone, feebar faju, xiif lekk. Sénégal boo feebaree, boo demee hôpital, xoolal lu mu gàtt gàtt 2000 di nga ko am, ah, pour nga mën a dagg ticket. Yow fii doo dagg ticket, ah. Fii yow Evian laay naan léegi. Man Sénégal 20 ans ngi nii, man Evian laay naan. Yow kattal sa ndey. Man Sénégal ndoxu robinet laa xamoon ak ndoxu teen. Yow sa data nday nga naan man dootoo fi ñëw, lu ma fay wut? Waaw, man ku ma fekk may lan laay wut foofu? Réew mu katta ndeyam moom la. Yow président yi fa jaar sax bëgguñu fa toog. Boo seetloo ba ci Senghor, Senghor bañ ko follee la dem Sénégal toog fa, la dem fële France dem dëkk fa. Ba muy gaañu France la gaañoo Senghor, ñu jël koor ba yóbbu Sénégal suul ko Bel-Air. C'était en 2001 su ma juumul. Ablaye Wade ba mu ñëwee ñu folli ko, ma nga France, Versailles la dëkk, Versailles, comme ni ma dëkkee Barcelone. Maanaam Sonko mii sax bu ñu ko folli woon, barki alxuraanu Karim, du fanaan Sénégal. Yow Sénégal ban njiitu réew moo fa toog? Madiambal Diagne bañ ko neree xañ jàmmam dafa daw dugg France. Ba mu duggee France la nekk ci jàmm.
Ba mu duggee France la ko Yàlla suturaal. Yow, Sénégal la gën a teppi la fal ndeyam. Lu fa nit di wut? Réew mu torox, ay nit ñu bon, liggéeyante bi seen biir. Da ngay dox sa soxla sax, nit dëgg say tànk, nga nit jël sa suuf, suuf soos dem yóbbu ko, yàq la. Xoolal Kouthia Show. Kouthia dañu jàpp Pape Cheikh Diallo tëj ci kaso bi, Kouthia Show wér. Loolu amul lum leen jox. Loolu amul am seen xel teeyul. Kouthia Show mi tëddoon feebar, nekkoon TFM, dañ ko bàyyi. Xoolal Kouthia, dañ ko bàyyi tey. Xoolal, dañu jàpp Pape Cheikh Diallo tëj ci kaso bi, Kouthia léegi wér na, wér na quoi, mu ngi ànd ak jàmmam, parce que dañ ko liggéeyoon, dañ ko sëfoon lu diis, dañ ko sëfoon, dañ ko sëfoon, dañ ko tegoon lu metti. Kouthia wér na. Dëkk boo xamante ni xoolal, sa ndey ak sa baay sax mayuñu la jàmm. Yéen foofu lu fa nit di wut? Yéen da ngeen a dof, nekk leen ndeyu ay nit. Yow ngay toog Europe, sa frigo fees dell, lekk beeg yàpp yeeg. Yéen Sénégal, balaa ngeen lekk yàpp tabaski jot. Boisson moom du ma ko waxaale ndax du ngeen ko naan, du ngeen lekk ba naan boisson. Boisson moom bokkul ci yéen moom, boisson moom du ngeen ko naan. Kuy naan boisson da ngaa am gan, nit a ñëw jóge dëkk ak dëkk ñëw seet si la, nga dem ci bitig ba jënd sa bitéelu boisson bu mag, te boo duggee ak moom ci biir kër ga, maire ya ngay dajal ca buntu bi ñu naan laan may ma ci wàll, ndax ñoom du ñu naan. Bu xew amul ci kër gi kenn du naan boisson. Yéen katt leen seen ndey. Man saa bu ma lekkee desserto pomme wala banana, fruits yi nekk Europe nag kenn xamu nu mu toll, ay melocoton wak ay fambosa wak ay fresa wak, yow lu ne am na fii. Yow kattal sa ndey. Non, man non, Sénégal, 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 Sénégal safara la, safara jëxal na ma. Yow xoolal Europe, lu ma neex laay wax, dem tëdd sama kër, nekk sama jàmm. Man sama làmmiñ bu rëy bii nga foog ne bu ma nekkoon Sénégal di wax li may wax nii du ma fanaan ci kaso ba. Sama morom yi ñu fa tëj dama leen gën. Ah, yéen da ngeen foog ni man ngeen dox ci sama maay naan man doo ñëw Sénégal, may jaay dëgër fit naan damay dem wàcc aéroport yu boole ma ak samay wëli sa yëpp yóbbu 100 mètres. Yéen da ngeen bëgg ma torox, maa bañ. Katt leen seen ndey ak seen réew mu doxaan ndeyam moomu. Bébé Jaara sama doom ji moo def. Man ba dem Sénégal jotee dem naa ba ñëw. Yéen kay, man ba may dem Sénégal da ngeen maa xamul woon xanaa. Man dem naa Sénégal ay yoon yoon, ay yoon laa fa def. Dem naa fa, demate fa, doyal naa fa, suur naa fa këll. Waaw, maam jaaraa ngi nii, sama doom la, ma bëgg ko lool, waaye li ma ko bëgg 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 jaralu ma may dem Sénégal. Moom kay dama koy ñaanal Yàlla sax mu ñëw fekk si ma Barcelone, ñu fël falaale. Ah, bébé Jaara, non, yow Jaara, yow sax bëggoo toog Sénégal, barke Alxuraanu Karim.
Billaay wallaay, aka ñoo sonn.
Boo sañoon fii ngay yeewoo.
Aka ñoo Sonn.
Non, man xam naa li ma wax.
Barki Seexul Xadiim.
Mais Yàlla baax na.
Papa, fii métti bi mu métti. ñun Xamuñu kañ lañ ñu gëj a fay ñun.
Muñ leen rek. Ndeysaan.
Dëkk bi dafa dëgër këcc këcc këcc, wow koŋ, neexul.
Moo yow.
Dëgg Yàlla.
Poussière bi nag, poussière bi nag ak ñàkkum xaalis mi.
Dara amu fi, lépp a dëgër.
Koo romb mu mer. Sénégal koo xool xool bu bëri sax mu ne dama la yóbbu ci procureur. Xool bu bëri rek mën na laa yóbbu procureur yow.
Sonn nañ de, en tout cas moom sonn moom. Wax dee moo fi am, noppi wasin. Ku wax dee boo noppee wasin. Mais sonn, ah, man sama côté bokk dañu koy jàmbat bari na, wax dëgg Yàlla vraiment.
Xanaa xamuloo, xoolal ñun méttiwaayu Sénégal, xam nga nuñ koy xamee ñun Jaara. Xam nga ñun dañuy yónnee dépense, dañu yor kër foofu. Da ngay gis maanaam jamono bi nu mu seeree, tëllu jën rek lu muy jar quoi. Li nga daan jox say waa kër ñu dépense am ci jën, am ci ndawal, am ci ceeb, am ci diwlin, tëllu jën kese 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 nga ci mën a am léegi tey. Boo yoree junni dugg ci marché bi, tëllu jën nga ci mën a am. Wallahi al azim, xam nga loolu metti na. Tëllu jën dañ la jox dépense, xoolal, tëllu jën lay mat sarab tey bii réew Sénégal a torox. Yéen ñu fa nekk yéen a torox, moo tax yéen da koy dëkkee di ñaan. Xanaa xamoo waa Europe sawaruñu am numéro Sénégal. Bu ngeen ñu woowee dañuy tiit, dañuy jaxasoo, dañuy xam ne da ngeen di ñaan. Ku ngeen xaritool Europe ñaan ko xaalis.
Barki salaatul faatiha, da ngeen sonn quoi, tayu leen ko, da ngeen di jaay seen ngor, jaay seen dignité. Fu mu toll nii numéro 002 00 ngeen di bañ a gis. 00 bi moom buy tàkk ñu ne la waaye téléphone bi leerul de, dama kaa bëgg defar. Waaw, 00 moom fu ngeen ko dégg seen fit yi day tëb. Yéen bëggu leen foofu ba pare di xasaate. Yéen fi ngeen féete bëggu leen fa, yéenay xas nit ñi nag léegi. Yéen a sonn, di ngeen gën a sonn de, barki Yàlla. Man de xoolal Sonko ak Jomaay Fay mii dérangé wuñ ma. Yàlla nañ fi def 49 ans, sama yoon nekku ci, ndax man moom maa ngi baax. Man en tout cas boulangerie mburu sax duma ko investir Sénégal, boulangerie mburu bëgguma ko, wallahi azim. Man li ma jot a dégg ci olof sax dama ko réccu. Samay doom amul ku ci dégg olof, bëgguma ñu dégg ko, amul benn njëriñ. Boo déggee olof ban njëriñ la am? Xanaa ñu lay nax doomu xaraam yi, jaruñu ko. User ñëwal, user, user ñëwal. Non mais dëkk ba neexul yow. Koko ngi nii, xam na li may wax, dëkk ba neexul. Maa lay dégg sëñ bi.
Lépp jàmm.
Waa lépp jàmm.
Mais Soko, yow ku baadoo la nga.
Maa tey.
Yaa ngi dégg?
Lu ma la def yow?
Ndax yow bi ngay nekk Sénégal.
Non, waxuma loolu. Est-ce que man dama laa tooñ? Dama laa tooñ?
Waaw, man sénégalais la.
Waaw, boo nekkee sénégalais nag léegi danga maa gën a nekk sénégalais yow sëñ bi.
Waa léegi yow waroo
Est-ce que man bi may wax ak sénégalais yow laa doon waxal, wala da nga bëgg a tooñ dong? Tooñ moo la ci jublu quoi, tooñ nga bëgg. Waaw, balaa cee looloo am, est-ce que du ma la bloqué mu jeex? Est-ce que du ma la bloqué mu jeex? Comme ça jàmmaam.
Yaa xam de.
Ah d'accord, kon xaaral ma bloqué la. Saagal li ngay saaga bala ngay tëb. Maa ngi li nekk ci yow, bloqué naa la sax, confirmé naa ko. Dootoo gis live bi ci kàttanu suñu borom. Moo yow nee naa la waxal li ngay wax sànq. Dama la teel a avisé, nee naa la lépp loo bëgg a wax, wax ko. Parce que man utuma visibilité, utuma ay xarit, utuma ay nit. Man samay dëgg laa yor di ko sànni ci réew mi, ñu koy partagé. Man boo kontaanee sama yoon nekku ci, boo bëggee sama yoon nekku ci, boo may suivre sama yoon nekku ci, boo ma suivrul sama yoon nekku ci. Parce que yokku loolu, yokkoloo ma dara yow, yokkuloo ma dara. Loo ma yokkal dara. Bloqué naa la, lu ma yàqal dara. Yow yaay am problème, yaay toog doo gis Soko, nga neen xaaral ma defaraat beneen compte. Su beneen yoonee da ngay yaru. Buñ la bloqué ba nga dem, bu kaa bu intéressant xewee ci kër gi ba nga bëgg a dugg ci ngay comprendre. Da ngay créé waat compte par la force la loolu, wala nga abba sa téléphone nijaay, wala nga abba sa téléphone rakk, wala nga abba sa téléphone dëkkandoo. Foog nga dem seetaani ko feneen. Mais yow ci sa téléphone bopp bi nga moomoon, liberté bi nga ci amoon, dugg ci Kaliphone, génn ci Kaliphone, dugg ci Adamo, génn ci Adamo, dugg ci Soko. Dèjà yow Soko moom di nga ko namm, di nga ma namm de. Sama fekk dof yi may def fii di nga ko namm. Buso Buso Diouf.
Oui, Soko.
Waaw, maa lay déglu.
Ça va, naka mo?
Ça va bien.
Ça va bien.
Bien, merci.
Ça va, yow moom kontaan ci yow. Li ngay wax moom, macha Allah, yow moom.
Jërëjëf.
Li jëmale réew mi kanam rek ngay ci ngay dox quoi.
Wallaay asim, wallaay asim.
Kontaan nañ ci yow. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Kon nag jërëjëf. Amin yaa rabbi. Maa ngi ñëw noppalu ko nag.
Allo.
Damaa bëgg a fay live bi, dama sonn. Je veux me reposer.
Dangay noppale ko.
Waaw, damaa bëgg a noppalu ko. Man bëgguma di
Dañ laa ñee sax, yow mi nekk foofu noonu, ñee nañ la de.
moo Moo yow déggoo ma de. Yow fii ma nekk nii, imagine yow nga yor kaay ma dee la.
Fii nii neexut dara, dëgg rek a neex Yàlla.
Yow koo koy wax bu neexu de. Man dem naa Sénégal, aéroport Léopold Sédar Senghor, wàcc naa fa.
Fii moom Billaay, képp ku lay wax dara dalaa ñee rek, dalaa ñee.
Moo dañ lay ñee, ma xam loolu. Xoolal.
Dañ laa ñee rek.
Man Sénégal defuma kumpa.
Billaay ñun ñii de, man de dama lay ñee sax billaay.
Sénégal defuma kumpa.
Fii moom, man moom sérieusement dara neexuma fi, neexut dara, nakari na torop, metti ñuy dee ñun.
Jërëjëf, tàggu naa la nag.
Gisuñu ku ñu wàllu.
Maa ngi fay live bi, damaa sonn.
Naa loolu daal. Ah waaw, noonu la, ci la bokk, ci la bokk.
Yow bu fekkoon da nga nekkoon côté ex, dama lay yóbbu sama kër grande sœur. Kooku togg rek lay def. Adja, kon consulter nga ma, gis nga ma. Man daal depuis suba ba léegi daal looloo nekk sama xel. Ma ne pourquoi pas rouge bordeaux. Te fekk dama am benn gel, dama romb benn gel di live daal ay kii yore ay pédri, xam nga da ko du pédri de, beneen kii bi mu tudd sax, ay pedra, yor ay pedra yu rafet ak yeneen façon yu rouge bordeaux bu rafet, ñama à 18 000. Ma ne ko man am naa dàll bu rouge bordeaux, am naa pochette bu rouge bordeaux, mais pochette carré, mais j'aime pas ces genres de choses là. Pourquoi pas ça? Wutal ko vert ciment bu saf, day dem de. Coco bébé chéri, mon chéri d'amour, ma chérie d'amour, comment tu vas? Reer nga ba pare? Merci beaucoup, merci beaucoup. Khadija ne naa def nii. Merci beaucoup, merci beaucoup Seck Abdou, merci beaucoup taawu baayam. Kon daal nee nga daal man daal nu ma def fu ma jaar yoon la. Kon baax na. Wallaay wallaay, ñépp a ngi ci jàmm. Caatu yaayam, namoon nañ la. Xaaraan bi ci la bokk, xaaraan bi ci la bokk. Il faut nga dem di xaaraane ci yenn saa ceebu jën wala domoda wala maafe yooyu, xam nga yaa ma gën a xam, ndax loolu moom dafay xaw a manqué ci yéen foofu noonu, dafay xaw a manqué foofu ci yéen. Xool leen bi, c'est à 6000. Mais mbaa ndogu bi neexoon na rek, mbaa kooku toggal na la lu jaar yoon rek, mbaa toggal na la lu jaar yoon rek. Xool leen bi, c'est à 6000. Bii homme la wala femme? Nga ne ko bii homme la wala femme? Daa mel ni homme la de. Ana man? Ah kon macha Allah, comme neexoon na rek yow, on est contente pour toi. Bii du sac homme wala sac femme la? Bii sac homme la wala sac femme? Daa mel ni homme la de. Ah, mix la, donc unisexe la. Donc ku ko bëgg, c'est à 2500. Donc unisexe la. Ah, kii neen homme la, kii neen unisexe la. Converti world daal lañ ci bind, converti world. Kii neen unisexe la, góor dina ko yor, jigéen dina ko yor. Kii nee na jigéen, góor moo ko moom. Kii nee na góor moo ko moom. Ah, jekk na tamit ci jigéen de, góor tamit mun na koo dóor. Gis ngeen, daaw ko sol nag, jekk na ci góor, jekk ci jigéen. Kon donc c'est pour les deux sexes. Waaw, Fadilan Shop nee na pour femme la. Man unisexe la kay. Moom koy góor dina ko yor, jigéen dina ko yor, góor dina ko yor, jigéen dina ko yor. Dina am ay on bras, waxuma one bras lañ koy wax, xawma naka lañ koy waxee, one bras. Dina am one bras yu ñëw. Def naa benn rek laa fi yore, one bras benn laa fi yore. Xam nga one bras mooy saagu góor yooyu noonu.